Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Am nañ mbégte bu baax a baax tey jii nag, mbokk yi, noo ngi ci bis bi nga xamante ni ci la bisub ziar Sarsara édition 2026. Noonu nga xam ni digge woon nañ leen ko ci waxtu yi yëpp. Xam ngeen ni jamono bii bépp ñëwoon nañ leen fii ci réew Mauritanie, ginnaaw bu ñu départ Sénégal ci ay départ yu bari yool, wan leen mboolem ñi nga xam ni ñoo jóge Sénégal di amal li nga xam ne mooy ziar Sarsara édition 2026. Di ziar bu baax Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, ba liggéey bii nga xam ni moom la sumbal lislaam, muy tegu xeer wi nga xam ne bu yàggul la ko teg ci jumaay Tuubaa, yàlla na ko àggale coleet. Noonu lañ koy ñaanale mboolem koo xam ne ab jullit la ak ab taalibe. Di am mbégte bu baax ngeen ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV, waaye tey ma ànd ak it Mbodiène TV, macha Allah, ñu leen di wan lépp loo xam ne ab xew-xew la bu am fii ci Sarsara. Niñ ko baaxoo defee, xam ngeen ni ginnaaw boo xamante ni jant bi sono noonu ngeen ko gisee ci sunu image, nu jël départ yu am solo yooyu nga xam ni defal nañ leen ay réaction ci point de départ yi, lañ daal di jóg nag dëgmal fii nga xam ni moo taxan Serigne Touba waxan waxam ju kawe ja: inna alladina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraqu daareeni aw saara. Mbokk yi, bi ñu àggee ci waxtu min wi jot, ñu baree bari ci mbooloo mi dugg si nañ fii nga xam ne mooy Sarsara. Waaye bi ñu xëyee ci yor-yor gi nag, xam ngeen ne kulli ziar yooyu di am, ndax bu leen fàtte ne borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, noonu ma ko baaxoo defee, daa aman foo xam ne moo doonoon këram gu mu dëkk, dëkkal fa boppam. Waaye fii ngeen gis fi la daan jaamoo si Yàlla, ñu def fi néegub Yàlla ci taxawaay Sëriñ Sidi Mbàkke ak taalibe Sëñ Tuubaa yi. Waaye ginnaaw bu ñu jógee ci ziyaaru li nga xamante ne mooy néegub Yàlla bi jógee ca kër ya, danañ leen demal fee nga xam ne mooy foofu muy wax ne abaara mukramatan min xartaxal naa wa fiiha jàmma man saara, mooy teen yi nga xam ne ci la daan roote ngir mën a jaamu sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu ñu jógee ca teen ba, danañ leen demal ci barab bi nga xam ni moom it fa la doon jëlee wér, fa la jëlee wérdul maquus bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqasatan laa manaamatan, muy wérdu woo xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Su ko defee loolu danay ànd ak yéen ci kullu ziyaar yu am solo yooyu nga xam ne dara du leen ci ump, incha Allahu taala. Xam ngeen ni nag tey dañoo barkeeloo war gileem, ndax gànnaar moom ku fa dem rek faaw nga war gileem. Looloo waral ñu barkeeloo ko ngir wan leen lépp loo xam ne ab xew-xew la boo xam ne dafa fas yéene am fii ci Sarsara ci édition 2026. Kon mbokk yi, mën ngeen ànd ak wéy ak man, dinañ leen wan mboolem ziar yooyu nga xam ne mooy am, incha Allahu taala. Ñi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ñi ngi ànd ak ñoom, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix bu baax a baax ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye sant nañ bu baax mbokki téléspectateurs yi nga xam ne waxtu wane ñu ngi wane seen i mbégte ci yëpp loo xam ne wan nañ leen ko, moo xam entretien yi ñu def, moo xam borom xam-xam yi ñu dajeel, yooyu yëpp rek ñu ngi ci am mbégte, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix. Sëriñ Mahamadan, sant nañ bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu defal na tawfiix. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey jii mooy bis bi nga xam ne nag ci la ñu màggal Sarsara. Gis ngeen ko ni ma ko waxee, yaakaar naa ne gis ngeen biir réew mi fenn fu nekk ba bitim réew am na ñu fa jógee ñëw fii nga xam ne mooy bi nga xam ne mooy ziar Sarsara. Bi ñu ñëwee, ñu fekk fi doomi réew mi, muy ñoo xamante ni ñoo jóge ca biir Sénégal ñëw fii ngir jàng si, nga xam dañoo nekk ci baadiye bi di ñëw di sàkku si xam-xam. Yaakaar naa ni bari na tey borom xam-xam booy wax Sénégal wala borom xam-xam booy wax ci yoonu murit, boo demee ci CVM da lay wan ni man jaar naa ca baadiye ba ca Mauritanie jàng fa. Yaakaar naa kilifa yu bëree bëri am nañ kon ñii dafay mel ni ñooy seen i relève. Jamono bii may wax ak yéen actuellement ci yoonu murit, ñii ñooy kon ñi nga xamante ne ca Sénégal ñoom ñoo fi représenté Sénégal, waaye nekk ñoo xam ne dañuy sàkku xam-xam. Bi ma ñëwee, ñoom ñëpp jël nañ seen kàddu, donte ñu bari lañ ñoo xam ne ay dëkk baadiya bi, bu ñu waxee baadiya bi mooy ay dëkk yoo xamante ne yu baree bari yu wuute lañ ne. Waaye bi ñu ñëwee, ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ñett sax bu ñu dee ànd nañ jiital kenn. Ñu jox Abdou Salam Touré seen kàddu, bu ko defee mu wax ci. Sëñ Abdou Salam, tafaddal maskura.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal, nga xam ne ñoo doon taxawu kaamin bi fii si ndigalu Serigne Sidi, bàyyi ko ba Nabaxiya ñëw fii démb si guddi ba léegi ñu ngi fi di wàccee alquran, di ko jàng anam bi nga xamante ne moom la ko sëriñ bi bëggee, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi léppam alquran la.
Mooy dundam, moo doon wéttalam, moo doon léppam, wéetam yëpp alquran la woon. Kon su ñëwee ba fii nii, lenn rek lañ fi mën a nekkee, mooy jàng fi xasaayid, jàng fi li nga xamante ne mooy alquranul karimi. Jàng nañ ko, ñaanal Sénégal, ñaanal Sëriñ Muntaxa, ñaanal kilifa ya nekk Sénégal, waaye ñaanal réew mi, ñaanal bitim réew ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ndax place bi palaasu leer la, place la bi nga xamante ni sëriñ bi fii la tuddee woon Ardu Salihina. Du place bi kese, waaye jëmmi Mauritanie la tudde woon Ardu Salihina. Fii la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe wirda, wirda wi nga xamante ni suñ ne wirda muridiya la teqale muridiya ak tijaana xaadira. Wirda weewu noonu sëriñ banque amee fii, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàq satan laa manaaman. Fii la waxee hamdi wa shukri liman kulli bi saara lahu ridan duna suxtin henda sarsara lahu sanaa'i wa ridwani bila saxatin musqadali min bani daymana ansara. Fii la waxee inna lasina ila sarsara xat xasadu ziyarati faaruqu daarayni aw saara. Kon sëriñ bi place yi mu nekkoon si Mauritanie bëri na, waaye place bi gën a siiw si Sénégal mooy place bii nii di Sarsara. Fii la sëñ bi nekkoon. Gannaaw si tamit fii di palaasu leer, di palaasu lépp, doomi Sénégal yi di bàyyeekoo foofu di ñëw fii di sàkku si xam-xam, waaye ñu ëpp ñuy ñëw fii di sàkku si xam-xam waa Touba lañ. Ñoo fee sàkku si xam-xam, di fi màng xam-xam bu bëri di ko yóbbu. Donte ñun dëkkuñ Touba, waaye li ëpp Mauritanie ay doomi waa Touba lañ. Saa buñ tàggee seen waajur yi, dañ leen di wax ne dem leen Mauritanie, ndax sëriñ bi nekkoon na fa, ndax yokkute kese la fa.
Xam naa dinaa am ab laaj bu ma joyal jëm ci yow. Comme Yàlla dogal na yéen ñëpp ay doomi sénégalais ngeen. Ñu ci bareet ay doomi Touba lañ. Ñu doon ay doomi jullit d'une manière générale. Ndax am ngeen xalaatu lu mel nii am? Am ngeen xalaatu di daje? Mu doon mbooloo moo xam ne bu ngeen fi jógee, daañu xam ne diw mii kat ma nga woon dëkk sàngam, diw mii ma nga dëkk sàngam, ngeen conserver loolu ngir bu ëllëgee bu yoon wi soxlaa xam-xam, ngeen mën a tàbbi ca loola.
Waxtu wu nekk fee ñu nekk muy Nabaxiya, nga xam ne waa Touba dañ fa am koñ xaas, mooy makkaanu xaas, makkaan boo xamante ne moom la ñuy xooyee Daaru Salaam, nga xam ne ñu ngi fay tawxal sax kër Serigne Touba. Foofu amuñ kenn kuñ ko ku ñu ko may ku dut waa Touba. La sëriñ bi ñëw gasal leen peel, tegal leen xeer bu njëkk ne fii mooy kër Serigne Touba. Commencé nañ ko nag, yeggagul, waaye bëgg nañ mu yegg, ndax wax dëgg fa Yàlla ku ñëw foofu da ngay xam ne ñoom am nañ fa cër. Seeni place, seeni makkaan mooy Daaru Salaam. Foofu la ñu nekk. Waxtu wu màggal jotee dañ ko fay màggal. Ak ku mën a doon màggal gu mën a xam rek, rawatina nag màggal gu mag gi muy màggalu sëriñ bi, dañ ko fay màggal, waaye xaasata nag yëpp nag yëpp yëpp màggal yëpp dañ ko fay xam. Waxtu wu nekk ñu ngay jaxasoo, xam groupe WhatsApp di waxtaan. Donte nag mooy melu noonu, ndax yu ñuy ñàkk danay bëri, taalib yi ñooy dundal seen bopp, nekk waay bi métti na, bu asmaan si tawee néegi day senn, comprendre nga, xayma lañ nekk comme saaru xayma yi rek la ñu dëkkee 24 heures 24. Waaye lu tax ñi man ko ba duñ gis coono ji, waxtu wu nekk dañuy déglu waxu sëriñ bi, ndax sëriñ bi wax ne kun kaatiman li durri wal boxsa tanal xasdan kasa kasa ba mu jeex tak. Soo demee si ma xaaliqu niiraan da ngay dégg ni muy dénkee ñuy sàkku xam-xam ak muñ. Kon doo ñëw ba pare coono bi di métti nga koy boole jàmbat. Soo delloo si waxu sëriñ bi rek da ngay xam ni dëgg-dëgg xam-xam lii la laaj.
Macha Allah.
Dëgg-dëgg xam-xam lii la laaj. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne taallamu al ilma li wajhillah, sàkku leen xam-xam li wajhillah. Moo tax ñi fi nekk dañuy wut xam-xam, ñooy toggal seen bopp, ñooy fóotal seen bopp, ak doomi ku fi mën a nekk rek yaay defal lépp sa bopp. Moo tax waa Touba dañaa tànnoon place bii ni, moo tax ku fi ñëw ku nekk rek, dontu am nga jikko ju baax, dontu am nga lépp, waaye da ngay gën a yokk. Ndax dégg naa sëriñ Mourtada si nettali moo waxoon ne Mauritanie ku fa amee wut xam-xam da nga fa xamee sa bopp. Moo tax ñu bëree bëri di ñëw fii nii dafi jëriñoo si xam-xam ak xam sa bopp.
Macha Allah. Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Salam Touré, macha Allah. Waaye ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñëpp ñoom la àndal ci liggéey bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje buñ fi ñëw déwén. Yàlla na ngeen wax ni kër sëñ Touba ga sotti na coleet ba mboolem donga yi fa nekk yëpp mën a nekk ci ay hébergement yu mucc ayib. Wa axiru daawaan alhamdulilahi rabbil alamin. Ki jullit yi, mbokki taalibe yi, am naa mbégte bu baax a baax nag ci wan leen ak wax leen ni leen xam ngeen barab bii di Sarsara dafa am lii ngeen gis sunu ginnaaw, muy jàkk wala muy juma. Ñu tàmbali ko fi diir bu yàgg, waaye ci sunu ginnaaw yi di nga gis benn maxdara boo xam ne ñu ngi koy tàmbali. Waaye Serigne Moustapha Dieye mii mooy ki nga xam ne moo chargé lépp lu jëm ci wàllu chantier bi. Su ko defee nag du ñu ànd ak moom, mbooloo miit mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal. Léeg-léeg ñu am seen 2 tonne ciment daw andi ko tabax ko, léeg-léeg ñu am seen i fer, léeg-léeg ñu am yooyu yëpp boole ko ak ciment ñëw am fi ay fan. Loolu lépp nag liggéey bi, sëñ Saa, dañuy bëgg rek nga présenté nu mbooloo mi ci boppam, li ko composé ak kañ la tàmbali woon, waaye nga présenté nu liggéey bi fi mu toll, ak it nga woote mbokki taalibe yi ci liggéey bi, ñu xam ni kenn ku nekk am nga ci ab cër ngir jumaa ji war a sotti coleet, sëñ Moustapha.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di Ziyaare mboolem ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën ne ci àdduna bi. Comme ni nga ko waxee, mbooloo mi ñu àndal mooy waa daayira Banaaniyal Baax yi nekk fii ci Mauritanie, waaye nekk ci Nouakchott cinquième. Serigne Sidi Mbacke sos daayira bi, tuddee ko Banaaniyal Baax yi binaa al baax yi bi xayri xadamin lil jinaani raaxiya. Muy mbooloo moo xam ñoom ñoo yore liggéeyu Sarsara. Liggéeyu Sarsara, ñu bari jàkka ji la ñuy wax, waaye Sarsara ëpp na jàkka ji, ndax projet la. Ndax ginnaaw jàkka ji war nañu fay def kër Serigne Touba, wax fee def, war fee def maxdara bi ak yeneen yi ci ajuwaat. Maxdara bi sax moom laay waaj a dem teg ñu ci yem, sëñ bi ñëw ñu teg xeer wi nii, incha Allah. Mel ne comme ni nga ko waxee, liggéey bi, bërëb bi bërëb bu sori la, waaye bërëb bu làqu la, bërëb bu naqaree dem la. Bërëb la boo xamante ni si daanaka lu ñu fiy indi, maanaam li nga xam ne moom la ñu indi ci matériel, dinañu fay lu ñu toll wala lu ko ëpp ci transport.
Booy indi matériel.
Waaw, booy indi matériel, waaw. Daanaka li ngay jënd di ko jëndee ci gàttal 100 000, di nga fay 150 000 pour mu ñëw. Noonu la ñuy liggéeyee fii. Loolu it nag bokk na ci li gàllankoor liggéey bi, bokk na ci li tax mu yeex. Ndax wax nañ ni xam nañ ni li ñu fi def ci transport, bu fekk doon liggéey bi feneen la nekk, kon ba léegi yegg na. Kon li ñu def yeggale na ko. Waaye nag transport bi moom moo ñuy xaw a sonal. Yaakaar naa yéen ñëw ngeen fi, gis ngeen yoon wi, xam ngeen ni mu demee. Ndax xeer bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee fii, daanaka benn camion rek boo ko wecceekoon ci CFA li ñuy coûté dina mat 1 million benn camion bi. Loolu nag seer na. Ndax ak transport bi, waaw. Maanaam boo jënd camion xeer indi ko fii, boo ko xoolee li mu doon ci uggee mat na 1 million. Waaw. Loolu nag dafa xaw a day seer. Te ciment bi noonu la demee, ak fer beeg lépp noonu la demee.
Waaye nga xamal mbokki taalibe ne liggéey bi tëjuwut, ngir woote mbokki taalibe yëpp.
Waaw, liggéey bi tëjuwut, te sëñ bi jox nañu ndigal ni nañ ko yaatal fépp fu mu taalib mën a ne nga bokk ci liggéey bi. Ndax liggéey bi sëñ Tuubaa moom, fépp fu murit nekk, ku dul murit sax, fépp jullit nekk, liggéey bi sëñ Tuubaa nga bokk. Kon liggéey bi te tëjuwut, tëj nañu ko. Kuréel yi ñu ngi fépp, ñu ngi Sénégal, ñu ngi Mauritanie, ñu ngi sax ba Europe. Kuréel yi yëngut ci wàllu Sarsara, fépp fu waay mën a ne te bëgg a liggéey, bëgg a dugal sa liggéey ci, bëgg a dugal sa ñaq ci liggéey bi, yomb na pour mu yegg si. Naa ni ba mënee am accès ci Nouakchott cinquième, foofu mooy seesu daayira bi. Waaw, bu fekkee Sénégal nga nekk it, waa kuréel yi nekk Sénégal ña nga fa. Xam Banaaniyal Baax yi ni mu amee fii ci Mauritanie, noonu la amee ci Sénégal, incha Allah, waaw.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi. Loolu mooy kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Moustapha Dieye, ànd ak bokkam yu tedd yi nga xam ne ñoom la Serigne bi dénk lépp lu jëm ci liggéeyu jumaa ji wala liggéeyub sax sànce yi nga xamante ne ñoo am fii ci dëkk bi muy Sarsara, te mu tudd leen Banaaniyal Baaxi bi naa an baaxiyaat bi xëyri hatmin lil jinaani raaxiyaat. Kon mi ngi noonu, ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey maa ngi wéy di jël réaction yu am solo yi nga xam ni mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo ñëw ci ziar Sarsara édition 2026 danañ ko amal ngir wane taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Bokk yi nag, fédération lañ boo xam ne ñu ngi nekk ci réew Mauritanie, di fédération boo xam ne composé na ci ay daayira yu wuute, waaye Serigne Sidi Mbacke tudde ko Hisnul Abraar, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi sa daayira, waaye ñu àndandoo def fédération. Ñoom nag ñu jël seen kàddu jox ko ki nga xam ne moo fi nekk ci wàllu communication, Serigne Dame. Sëñ Dame, kon ma bàyyi la nga yëkkati sa kàddu, leeral nu mbooloo mi ni mu demee ak ni ngeen di jàppe ci liggéeyu Sarsara bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna lisina ila Sarsara qad qasadu siyaaratin faaraxu darani saara. Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax, di nuyu sa caméraman ak waa Bichri TV ñëpp, di leen bége ñu koy seetaan. Tey nag fii ñu taxaw béréb bi spécial la, muy Sarsara. Yaakaar naa ni ñëpp xam naan histoire am. Suñu borom dogal ñu bokk ci taalibi Serigne Touba yi nekk fii ci Mauritanie, nekk ci capitale bi Nouakchott, di fa yëngu, di fa yaxantu. Ñu nag ñu nekk ci ay gox yu xaw a wuute, ñii dëkk Touba sixième, ñii dëkk quatre bu naan bi trois, ñii dëkkit cinquième, di waaye di yaxantu ko fu naan Mauritanie. Fépp it ñu fay jaxasoog waa dëkk bi. Ñooñu ñoo taxawal ay daayira yoo xam si ne kenn ku si nekk yaa ngi koy dundal, muy daayira Jaawartu Leexi, daayira waa Kër Borom Touba, daayira Muxaddamatul Xidma bu sixième. Bu Jaawartu Leexi mooy bu waa Mauritanie bi, waa Kër Borom Touba moo nekk Medina 3. Bi nga xam ne jóg na nag ci diggante 2006 jàpp 2017, ñu gis ne Sarsara, wax dëgg Yàlla, am jamono yii ñëpp a ngi fay dem, waaye dafa bari woon lu fi tumuranke woon lool. Ba ci njëkkoon bokkoon na nag ku moroon bëgg a naan am ndox dana la woon jafe. Beneen bi bokkoon na ci yenn lekk yi, lekk jafe woon na fi lool, ndax wenn waañ rek fi amoon, muy waañu fédération bi, te gisoon na mbooloo mi bari woon nan. Mais nag biñ fi ñëwee ñëwaat fi nag, ci lan daal di fexe wootee ñun ñi nga xam se ne Ñoo bokk ci ñetti gox yooyu, daal di dem wax sëñ Sidi kat, xamal ne ko ñun bëgg nañoo jàpp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, mu mel ne Sarsara bi ak kër Sëriñ Tuubaa gi ak bépp liggéey bu Sëñ Tuubaa boo xam si nee ne kat maanaam liggéey Sëriñ Sidi la. Mu daal di jël ñetti daayira yoo tuddee leen Hisnul Abraar, daal dina leen nag jox na leen ndigalit ngeen di taxaw ci liggéeyu Sarsara bi. Ba ci jumaa ji biñ koy fondement, yëkkati na suñu addiya def ca. Kër Sëriñ Tuubaa gi biñ koy yeesal, ñu yëkkati suñu addiya def ca. Ba ca jamono jo njëkk jooja nga xam ne waañ wi doon taxawal fii, li doon samp fii ci ay mën a amul wenn waañ wu ko daan samp. Te leen dem nag ba ñu baree bari sax léegi di indi seeni xéewal, di ñu toppandoo daal lu si baree bari daal. Ci leen daal di nekkat comme nag ñu bare ñu yóbbu xéewal. Ah, léegi nag kon mën nañoo wàññi xéewal gi léegi di ko yemale suñu mbooloo, wala buñ defaree xéewal gi kooku fa Yàlla yemale. Waaye nan daan def daal di ko wër, di ko wërale ci daal yi, gis nañ ni wàññi ko na doon sax ñi ngi koy def ba léegi. Ndax biñ ko njëkkee def rek, biñ toggee benn mbana ba dañ ko yanu yóbbul ko sëñ Siidi. Ba pare buñ daan yekkit dañ daan tas ndab yi ci dal yëpp. Waaye loolu gis nañ ne léegi wàññi ko na bu baax a baax. Kon daal li gën a yokk kuréelu Hisnul Abraar gi pour mu jóg mooy liggéeyal Serigne Touba. Waaye liggéey bi bi ci jiitu rek mooy jàppale Serigne Sidi ci liggéey Serigne Touba bi ci gànnaar, taxawu gan ñi ak Sarsara, liggéey yi nga xam seen moo cee am. Te loolu nag dara da cee jiituwul béréb bi buñ fi teewee, xéewal gin fii soxla, waaye béréb bi sànce yi fi am ak kër Serigne Touba gi. Wax dëgg Yàlla am ci nga xam si ne xëy na mën na ni xëy na mën naa am sax ëpp na ñu cay def. Waaye daal ban jógee ba léegi moom lépp luñ ca mën ña ngi cey def suñ kéemtalaay kàttan. Waaw, fekk amul beneen kii di jox sëñ daam rek, bu ko defee mu mën a leeral lu jëm ci jëwriñ jeeg ñi ko coordonné dëgg-dëgg ba liggéey bi egsi fi ak fuñ ci jot a jaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu bu baax jataay bi, waaye di siyaare bu baax suñu koso bi nga xam ne moo ñu talal micro, di siyaare sa caméraman bi, di siyaare suñ Mor mi wàcce kàddu yi léegi. Mu mel noonu mu ko waxee rek, noonu la demee. Jëwriñ ji nag ñëwul, waaye bu fekkee ne ñun teew na rek, dafa mel ni maanaam teewal nañ ko. Ñu koy wax sëñ Eba Murit, sëñ Eba Mbay, ñu ngi koy siyaare moom it bu baax a baax, di ko ñaanal tawféexi sëriñ bi, di jàmbaar ci liggéey bi nga xam ne tey jii moo ko jiite, muy ñetti daara yi, daayira yi, ni ko suñ Mor waxee, muy daayira Jawartulaaha ak daayira waa Kër Borom Tuubaa ak daayira Jawartulaaha. Waaye ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne nii ñu jara njukkal lañ, ñu jara sargal lañ ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne maanaam moo nekk fii ci gànnaar, te kenn jiitu ko muy Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Modou Moustapha. Te loolu bañ jotee ndigal li ba léegi, yaakaar naa ne at mu ñëw rek day gën a fawxa at mi nga xam ne moom la ñu weesu. Kon ñi nga xam ne maanaam ñoo seq liggéey bi, dañ ciy tudd suñu Ibaa rek. Buñ ci tuddee suñu Ibaa, duñ tudd ci jëwriñ Papa Diaw, tudd ci suñu El Hadj Fall, tudd ci suñu Mourou Cissé, day mel ni maanaam tudd nañ ñëpp. Kon ñooñu ñoo jiite liggéey boobu. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax tamit wax dëgg Yàlla teewaay bi nga xam ne nii teew nañ ko fii ci liggéeyub Sarsara bi. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax, di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di tuub bu baax ci kàddu gi.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi. Loolu mooy kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci fédération Hisnul Abrar, nga xam ne ñu ngi fii ci réew Mauritanie di liggéey liggéey bu am solo. Di ci sant baax Serigne Dan, xam ngeen ni sama rakk la, sama mbokku taalibe la, macha Allah. Mu nekk fële nga xamante ni mooy Dakar Géejawaay, waaye nekk fii di fi daan dooleem, waaye doon jàmbaar lool ci liggéey bi, macha Allah. Ndax gis ngeen ko rek noonu mu doone jàmbaar foofu Sénégal Géejawaay, noonu la ko doone fii ci Mauritanie. Kon sëñ Dan, lii lépp day mel ni yow yaa tax. Ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom mu defal la tawfeex. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara. Am nañ mbégte bu baax a baax. Jëmm ji ma taxawal mooy sëñ Abdou Lahad Dieye. Sëñ Abdou Lahad Dieye nag, yaakaar naa ni ku wax histoire Sarsara faaw nga tudd ko, ndax histoire Sarsara ku ko wax di nga tudd soxna maam Issa Mbacke ahlu café. Te moom mii mooy ki nga xamante ni mooy jëwrinam ci waxtu wu ne, waaye mooy yoret kàddoom di ko waxal ci waxtu wu ne. Waaye sëñ Abdou Lahad, xam naa daan nga ñëw Sarsara mu neex la lool, ngir ab taalibe nga te da ngay xeeñtu mboorum sëriñ bi. Waaye ren jii nag daa rawate, ndax dañ ko tudd sëñ Abdou Lahad, te ku ne xam na ni nga mel ci sëñ Abdou Lahad. Kon yan kàddu nga yëkkate ci Sarsara édition 2026 ci microphone wala ci micro As-Samadiyya TV ak Mbodiène TV?
Waaw, jërëjëf sëñ Koso, ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di la ziyaara, di la yóbbante nag nuyoo ak ziyaar bu bàyyikoo ci soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ak mboolem waa fédération Ahlu Café. Nga tegal ñu ci ko ci loxo suñu xarit di suñu soppe di sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacke. Moom damay wax ne lu yëngu ci yoonu murid rek intéressé na ko. Su dee lu baax dana ko encouragé, su dee lu dul noona dana ko dénoncé. Ba yaakaar naa ne waxtu yi ñu toll, guerre bi am ca fële ci diggante Amérique, Israël ak Iran, dégg nañ ci ay taxawaayam ci fi kàddoom yem, te mooy dénoncé ko bañ xam ne ñuy nekkuñ ci dëgg. Lépp lu yëngu-yëngu ci yoonu murid tam ma nga ca di ci dugal kàddoom, yebal télévision bi. Barki démb rek la ñu fekk soxna Ndeye Mbacke Madina. Li nga wax nag Sarsara, ñun Yàlla dogal na 22 yoon yi am yëpp ñëw nañ ci. Xam nañ ba muy tàmbali na méttee woon ak ni mu jafee. Daanañ départ ci oto yi, yéeg ci oto yi, ci yoon wi dina am ñoo xam ne seen yaram dana yëngutu bañ àgg ci di wàccu. Ñenn ñi suñ ñëwee duñ mën a dem siyaare ji barab bu tedd bee. Waaye léegi nag suñu borom defal nañu tawféex ba yoon wi jàppandi, te loolu lépp mbirum sëriñ bi la. Di ñaanal tam sëriñ Sidi mu sëriñ Mourtala mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mamadou Mountakha, te am loolu ak dogg ci bis bi, ndax ren bis bi xawoon naa am ay rumeur ba ñenn ñi di tayal. Waaye man comme maa jiite convoi, di dem ci montage yi, di dem ci kilifa yi, di defar formalité yi, ba ma dalee ñëw Sarsara ba tey, ren ji moo ci gën a yomb. Bi ñuy ñëw sax Sarsara montage amut. Montage bi njëkk a jot, police bi ñu fekk bi may daggal bon de sortie, dane ma man Baye Fall laa. Bon de sortie sax jarul numéro oto bi, daggal sa 10 bon de sortie ak ñaar, dem sa yoon, kenn du la téye, kenn arrêté waatuma ci diggante bi. Sëñ Abdoulaye mi ñu ko tuddee nag, sëñ Koso, yow mii ñu ne laaj ci moom, yaa ñu gën a xam moom yoonu murit, valeur bi am tey ak maqaama mi ak daraja ji ak sag bi ak sutura si ak nangu ndigal bàyyi ay tere, grâce à Cheikh Abdoul Ahad. Les bâtisseurs lañ ko tuddee, mooy tabaxkat bi. Yaakaar naa yoonu murit lim fi tabax buñ ko tojoon dara du fi des. Moo tabax jumaa ji yokk ko, moo tabax daaray kaamil, moo tabax tëli yi, moo tabax hôpital yi. Waaye yooyu yëpp nag mënees na koo toj, waaye moo tabax xol yi. Te Yàlla xol la soxla, ndax daa wax ne alxalbu kal malik, Sëñ Tuubaa ko wax, alxalbu kal malik fil a'daa i mahma tamil yamil. Xol yi nag sëñ Abdoul Ahad moo ko leeral, jubbanti ko ba amuñ dara luñ bëgg luñ sëñ Tuubaa. Moo nu woon tam luy jaayante, ndax daa wax ne yaakaar ci sama baay am ci man ba tuddi ma Abdoul Ahad jaamu kenn ki, su ma ko naree mooy Yàlla bu ko sama bakkan fekk. Wax tam ne julli baax na naxam, woor baax na naxam, natt asaka baax na naxam, waaye ngëpp ci Serigne Touba bañ koo booleeg dara moo ko gën. Kon nag jërëjëf sëñ Koso, ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu sax yoonu murit, ndax yaa ngi ci bisi xasida yi, yaa ngi ci bisi diine yi, yaa ngi ci taalibe yi. Li nga xam ne moom lañ la dénk tam yaatal nga ci ba koo dajeel la ñuy wërsëgam nga jox ko ko. Kon ñu ngi lay sant ci tur Soxna Maam Isa, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla dëgëral la, may la ndam, gën laa jubaleeg sëriñ bi ci liggéey bi ci barke Cheikh Khadim. Jërëjëf ak sa caméraman baax bee.
Amdi wa shukri lima kulli bisara lahu ridan tunasu hind sarsara. Amdi wa shukri lima kulli bisara lahu ridan tunasu hind sarsara. Rawuzana iwari wani bila sagati musqadani min bani daiman ansara. Lillahi kulli lada abakru makrumatin min abdakhana wa bi hadim man sara. Inna lazina ila sarsara qasadu ziyaratil farahu darini aw sara.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, am nañ mbégte bu baax a baax. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, jëlal leen réaction yi nga xam ni mooy am ci bis bi nga xam ne mooy Siyaar Sarsara édition 2026. Ñu jàkkaarloo ak soxna Fatimatu Sidibé, di mbokk ci Serigne Bilal Sidibé. Kon ñu jox ko mu yëkkati kaddu ci mbégte mi nga xam ne am na ko ci Siyaar Sarsara bi nga xam ne yàgg nañ ko waajal ak naka lañ koy waajale. Te ku ne xam na ni état bu Ndar, gis ngeen wanan nañ leen ko muy lu am solo, mooy taxawaay bu am solo la sëñ Bilal di def. Waaye ñoom nit ñooy ay jigéenam nekk ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi ak soxnaam madame, moom it ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawfiq ak mboolem Mafaatihul Bichri yi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom ci liggéey bi. Soxna si, kon ma bàyyi la nga yëkkati ay kàddu, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Mohamed salaatu alayhi wa salaam, ñuy sant sunuy waajur, di wax jërëjëfee sëñ Touba, jërëjëfee sëñ Touba, jërëjëfee sëñ Touba. Di am contentement lool ndax lu ñu fekke woon daaw fekke waat ko ren, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, di am mbégte. Sunu taxawaay nag ci kuréel Sarsara yaatal liggéeyu Cheikhul Khadim, ñu si jiital sunu kilifa la, ndax góor Yàlla la, di El Hadj Bilal Sidibé mi nga xamante ni moom mooy coordinateur u kuréel Sarsara yaatal liggéeyu Cheikhul Khadim ca Ndar. Macha Allah, daanaka ñun bu ñu jógee fii si Sarsara ren gii rek, dañuy tàmbale di waajal Sarsara déwén, ndax gan dafa foor. Te gis nañu macha Allah gan yi ñuy jógee ba Dakar, jóge fu nekk, Ngunjaan, Louga, fu ne ñëw wàcc kër Bilal Sidibé. Kon du ñu def lu dul waaj, di waaj nag waaj bu am solo, macha Allah, ndax bëgguñu, ndax dañ ne teraanga Ndar, ba tax na bu ñu ñëwee dañuy di leen di berneel, defar leen ba mu baax, ba kenn ku si nekk daal di nga yëg-yëg, am yëg-yëg si wàcc bi nga xamante ne wàcc nga ko Ndar. Ñu si am mbégte lool, di si kontaan lool, di leen xaar nag at mu ne, di ñaan Yàlla rek ñëw bi ñuy ñëw di liggéey pour dellu ñëw fii si Sarsara, yan na sax ba ilaa yow mi diin.